Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Bi nga gisee geste Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou en tant que professionnel de la communication ak professionnel en événementiel, bi nga ñëwee toog ñu gis wan la vidéo Ameth Thiou ak Eumeudi Badiane, ban réaction nga amoon?
Bon, tout d'abord, lu ñuy njëkk a wax, man je suis là en tant qu'un Sénégalais. Je suis sénégalais, bokk ci Sénégal, am nationalité Sénégal. Tooguma fi en tant que avocat, tooguma fi en tant que parti pris, tooguma fi en tant que koo xamante ni day défendre qui que ce soit. Donc benn geste la boo xamante ne muy ñaari ndawu Sénégal def nañ ko, kenn rafetlu ko nag, kenn rafetlu ko, maanaam du geste boo xamante ne rafetlu nañ ko fii ci Sénégal. Baaxawul ak suñu culture, baaxawul ak suñuy diine, baaxawul ak suñuy jikko. Mais juum du am, dañoo juum. Nit nag su juumee, yaakaar naa ni lenn moo ci war a am. D'abord médiation, médiation moo ci waroon njëkkam. Juum nañu, te soo xoolee li indi juum loolu du lu ñu programmé. Ku xool concert bi, gis nañu Wally dafa jouer première partie ba noppi dem di summeeku pour soluwaat. Ñi bañ public bi vide pour ñu téye Mbay Si moo doon animé. Ci biir Mbay Si animation boobu nag, jël Ameth Thiou di tëgg pour ñu fecc. Si leneen ne da ngeen di indiwaat seen feccu démb yi ngeen doon fecc ci feccu Papa Thione. Ñoom nag ñu tourné fecc fecc boobu, xëy na ambiance yóbbu na leen, dugal na leen, kontaan nañu, juum nañu, def nañu loo xamante ni waruñu ko def. Te tey si c'était à refaire, ñoom soo leen tegoon duñ ko mës a def, ndaxte ku leen xam ci Sénégal xam na ni que doxewuñu luñ leen di jiiñ, waxewuñu ko te bokkuñu ci. Te képp ku jógoon di xeex lu mel noonu tey ci Sénégal, yaakaar naa ne Amady Badiane ak Ameth Thiou ñoo la ciy jiitu.
Mais ñu dégg Sénégal am ñeneen, parce que yow wax nga ba ne dañoo juste nekkoon pour tenir le public en haleine bi Wally demee summeeku ba ñëwaat. Mais ñu gis ay nit ñi nga xam ne dañoo nekk di wax ne ñoom ñoo ko tey wala c'était répété gestes yi nga xamante ne répété ba dem nañ ci sax di wax ne Wally Seck, c'est un habitué des faits. Wally Seck ak entourage am ak débordement yi di am wala juumte yi di faral di am ba ñu koy dugal ci benn gàmm, moom lan moo war a doon taxawaayam par rapport à ça fu mu toll nii?
Xam nga, mooy comme ni ma la ko waxee, comme c'est un dossier pendant devant la justice, mi ngi ci loxo yoon. Nous faisons confiance à notre justice. Donc ñun yoon mayuñu ñu taxaw di wax ci benn dossier boo xamante ne mi ngi ci loxo yoon. Amuñu ci benn droit. Jébbal nañ ko yoon, yoon mi ngi def liggéeyam, ñi ngi ci loxo yoon. Du ñu def dara lu dul ñaan Yàlla jëlee leen foofu ñu nekk, maanaam justice def liggéeyam, parce que nous faisons confiance à la justice sénégalaise. Erreur la ñu def, ñi taxaw nag ñoo ko tey wala c'est programmé. Est-ce que dañoo nekk ci xolu nit ki? Est-ce que dañoo fekkee ni que ba ñuy taxaw ñu ne ñii dañ koy def? Moo tax Sénégal maandu dafa baax ci doomu aadama. Li dal Sénégal nag maanaam mooy chaque jour da ngay dégg: dégg naa, gis naa, kii moo ko tey, kii moo def lii, te dara leeru la ci, dara leeru la ci. Il faut que les gens arrêtent de juger les gens. Benn kenn donc moo mën a juger doomu aadama, muy Yàlla suñu borom. Moo mën a juger doomu aadama, moo xam li nekk ci xelam, moo xam li nekk ci xolam, moo xam li nekk ci bëtam, moo xam li nekk ci làmmiñam ak li muy bëgg a wax. Amul mbindeef bu mën a taxaw ci suuf ne xam na doomu aadama bii lii moo nekk ci xolam wala lii la bëgg a waxal lii la. Il faut qu'on arrête de juger les gens et arrêtons cet acharnement. Nañu jàppee ni Amady Badiane, Ameth Thiou ay doomu sénégalais lañu, carte d'identité sénégalais la ñu yor. Man mii sénégalais la, yow mii wax ci moom sénégalais nga. Donc nit su juumee, amul ku dul juum ci àdduna, chaque jour ñu juum. Te geste boobu ngeen di wax tey, yaakaar naa ni balaa ngeen koy gis ci seenu le 12 bi, gis ngeen ko ci combat làmb. Gis nañ ko ci combat làmb, mbër jóg tëb jékki-jékki jël bouche à bouche def ko ak moroomu mbërëm, te pourtant coow jibul, kenn waxu ci, kenn defu ci dara. Kon yaakaar naa ni loolu aussi kenn rafetlu ko, mais kenn mësu ci wax. Li Ameth Thiou ak Amady Badiane def, man rafetlu ma ko, Sénégal kenn rafetlu ko, ñoom ci seen bopp rafetlu ñu ko, seen waajur rafetlu ñu ko. Mais dañoo juum, ambiance la, ndaxte fecc mooy mbirum seytaane. Da ngay gis tabar sax, da ngay gis nit koo xamante ni day jékki-jékki rëli rëli fecc ba pare yëkkati ay tubayam, fekk ndaw su toog rek mu yëkkati toog ci kawam. Loolu toujours ci mbirum seytaane la, maanaam mooy sabar, mbirum seytaane la. Juum nañu nag, nit ki su juumee, je crois que tey am na foo xamante ni war nañ ko fa teg, maanaam woo ko, yedd ko wala woo médiation. Tey yaakaar naa ni li fi am yépp ba ay plainte di si jub, am na leneen loo xamante ni moo fa waroon jaar. Nañ ko waxtaanee, nañ ko moo gën nañ ko jëfee. Voilà, tey yaakaar naa ni suñ ko waxtaanee woon, lii yëpp duñ ci egg. Ay mag lañu yu juum, te tey soo leen waxoon nañ ko def, duñ ko def, ndaxte rafetul si gis-gis, rafetul ci bët, bokkul ci suñu culture, bokkul ci suñu aada. Xëy na nag soo demoon yeneen dëkk, ñoom rafetlu nañ ko, mais ñun bokkul suñu culture, mais njuumte la.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu